Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.
Na man ñàkk naa bi ma ne ginnaaw dem mooy moment bi ngay wax nii ci laa xam ne man moom pare naa ci. Waaw, ñàkk naa, ñàkk naa bàyyi, ñàkk naa xarit, ñàkk naa doomi yaay, waaye ñàkk naa nit ku ma mën a assister, nit koo xam ne lu ma am ci àddunaam, ay bëti Omaro di weex, ay bëñi Omaro di weex moo ko gënal. Mooy ne Omar na ci jàmm. Sama fitna ak sama xat-xat ak sama jafe-jafe du ma jege, du ma jege, parce que bu koy séen di ko dogaale. Kon tey li ma yëg mënul ñàkk ma yëg ko, li ma jooy mënul ñàkk ma jooy ko, li ma naqari mënta ñàkk mu naqari ma, parce que ki génn ci man moo foor. Ba tax na maa ngi ñaan Yàlla sàmmal ma sama kóllëre ak moom ba àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu ma ko fàtte, Yàlla bu ma fàtte njabootam, ndax daj na ci man loo xam ne même bu duddoo war naa ko topp jëmee ko ci njabootam, ndax sekk na ko ak man. Kon maa ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam, Yàlla yërëm ko te yéexuñu. Ma bàyyi Aliou Yata Saay magam mu tëj kàddu gi, def ñaan.
Aliou, donc yow it ñu bàyyi la nga def ay témoignage ci sa rakk bi fi jógee di Mamadou Yatassaye. Ñu leen koy jaalawaat yéen famille bi yëpp.
Waaw, ñu leen di sant, di wax si bisimilahi rahmaani rahim, mais di sant Yàlla. Lii nag ndogal bu daanu suñu kaw la rek. Ndogal moom bu ñëwee ñëw na, Yàlla bu soxlaa ñun dañuy ñàkk. Mais suñu xel dal na, parce que nit ku mel noonu, yaa ngi doon wax sànq ndax dina am remplacement, mais dinañ ñu fi ne danañ jéem. Mais ku mel ne noonu, ku mel noonu, non, raar na si jamono bi. Te dafa nekk nit koo xamante ne nit ku am yërmande si doomu aadama, nit ku mën a def lu baax. Man bu ma xoolee ak moom, Omaro mi moo ñu arrangé. Te man chaque jour dama ñëw di tapas ko, maa koy tapas, maa koy tooj. Omaro ñëw arrangé problème boobu, ñu àndaat nekk si jàmm. Mais amul kenn koo xamante ne Sénégal li mu doon dundal si ay nit man na 1 million de personnes te kenn xamu ko, te bu lay dimbali amul lenn lu muy wax. Kon boog kooku dañ koy ñaanal suñu borom. Am nañ nag naqar trop, parce que daf dinañu manqué, te commencé nañu manqué. Booy xanaa yonuñu la. Te loolu Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu def. Mais moom dañ koy ñaanal rek mu dem àddina yi gën a kawe. Yàlla ñi fi des, Yàlla taxawu leen, jàppale leen, ñëpp am jàmm. Mais dañuy sant Omaro bu baax, ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Lekkul naanul, te man xam naa li may wax. Dafa nekk nit koo xamante ne lu moom Modou lépp lu ñu mënta wax, des fois ñu ja, des fois mu xaw a neex, des fois mu xaw a tàng, mais après dañuy nekk ab benn. Te Mamadou danaan ku ma bëgg, ku bëgg man dara, bàyyi ma ak Omaro, bàyyi ma ak Omaro. Omaro sama Omaro la. Tey bu tawee këram gisul Omaro, da koy woo téléphone: foo nekk, ñëwal léegi. Kon boog loolu seen diggante, non, diggante bu extraordinaire la. Kon boog Yàlla na Yàlla def jàmm ba mu nekk ni mu nekkee nag moom noonu, ñun tam ñu ñëw nekk ak moom noonu, parce que am na kóllëre. Kon kóllëre boobu ñun duñ ko fàtte. Te Yàlla suñu borom moo ne nit li muy dund loolu rek la war dund, fa la war a yem.
Kon boog ñu fi nekk, ki nga xamante ne moo fi nekk muy Cheikh Baba Omaro, nañu góorgóorlu xam ne wan na leen yoon bi. Yoon bi mu leen wan nag, nañ ci continuer jàppale jaamu Yàlla yi comme ni nga ko daan defee, dimbali jaamu Yàlla yi comme ni nga ko daan defee. Te man dama am surprise bu rëy. Dama toog keroog, mu woo ma téléphone, ne ma da ngay dem umra. Moom 10 personnes ñooy dem, da ngay dem umra. Visa umra yi génn na, si la ko Yàlla jëlee nii. Kon boog ba pare mu ne ma, mu ne gars yi nañ ñëw uti 100 xar pour préparer tabaski, pour dimbali jaamu Yàlla yi. Gars yi dem uti 100 xar ya ba na ko fi. Mu dem waxaale 20 terrain, 20 terrain pour jox ko ñi nga xamante ne jaamu Yàlla yi amuñu terrain. Jënd 20 terrain pour jox ko jaamu Yàlla yi. Far Yàlla mbëbët boobu la ko Yàlla yóbboo. Mercredi matin daf ma woo téléphone ne ma dama bëgg nga jaar fi, nga ñëw fi booy ndogu. Ma ne ko non, dama am fu ma nekk. Kon boog maa ngi ñëw léegi. Ma ñëw, mu ne ma léegi woote naa 20 heures siège ba pour ñu xool naka la ñuy def pour ma wax leen ki ma bëgg ngeen ànd ak moom. Ñu foo reetaan. Man ma daal di dem. Après lañ ma woon ne mi ngi hôpital. Man loolu laa si am. Ma ñëw fekk ko mu tëdd. Ma ne ëpp ndaanaan daanu na. Booy wër ndaanaan kulli fadrin, di wër jaamu Yàlla, di wër li prophète yi doon def, moom la doon def. Da lay fekk nga nekk amoo dara, mu jël la, teg tette la, teg la si yoon nga am dara. Ne kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana.
Ñu koy jaalewaat bu baax. Jërëjëf, jërëjëf. Omaro, ñu tëj.
Jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa di remercier tey gërëm toute la presse sénégalaise. Taxawaay bi rafet na, gars yi aw ma seen fay, Yàlla mi yor pay, Yàlla na fayal boppam. Bég naa lool. Président mi ngi yegg si Pago moo doon woo léegi noonu ne ma ñu ngi noonu di dugg ci tournoi yëmbal bi. Xam naa léegi incha Allah di ngeen ko gis mu ñëw jaale si njabootu président Yatta Saay, ndax loolu rek ko war moom it te loolu def. Moo fis kontaan naa.
Kontaan nañu.
Yàlla na Yàlla fay yiw. Jërëjëfati.
Am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna Aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu, képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi, dàllinkoor bi, moo mën, moo ëpp doole te moo gën a gaaw.